Charte parti moo tax mu teggi tànkam, waaye ma wax ni dara terew ko mun a teew fii, te ci yeneen daje dina ñëw teew, parce que bañ a jiite parti la lañ ko tere wala am ci yenn ndomb tànk yi en tant que président de parti, waaye il demeure un militant et le premier militant de ce parti, te yeneen daje bu amee, bu soobee Yàlla dina fi teew. May wax ni président Bassirou Diomaye Faye, kenn ci ñun falu ko, kenn ci ñun falu ko. Man mii faluma ko, kenn ci yéen falu ko, ndax buur wala buur sax baaxul, waaye président de la République, ñun ñëpp ay nit yu am gëm-gëm lañu. Waaye nag Yàlla dafa wax ni qul man maalikul mulk, qul allahumma maalikal mulk tuutil mulka man tashaa'u. Loolu la Yàlla wax. Kon Yàlla moom dong moo yor nguur, mooy seet ku ko soob mu jox ko ko. Bu dee Bassirou Diomaye Faye moo ko soppi fii Sénégal, moo ko tànn jaarale ko ci carte électeur sénégalais yi dong nag. Kon ma fàttali leen lenn lu am solo. Am na benn anecdote boo xam ne tey laa koy soog a nettali. Ay 2015 boobu ñu ngi doog a door ci parti bi, ñu tuddee ñu benn waxtaanu diine fële ci Kër Massar. Mënuma woon dem, ma def benn délégation bu ndaw ne leen dem leen ca. Délégation ba daal di dem, ñu ànd, ma ne Bassirou Diomaye jiital délégation bi ngeen dem. Ba ñu demee dellu si nettali ma benn xissa bu amoon, mooy góor gi doon def waxtaan ba. Li ma leen wax ni 2015 la. Góor gi doon def waxtaan ba, nee nañ ma bi ñu toogee di waxtaan, dafa toog ba si yàgg ne leen: "Waa jële ngeen gis?" Ñu ne ko ah. Mu ne leen: "Kii de président la." Ku nekk di xool naan ko kan? Mu ne leen: "Borom mbaxane bu ëpp bële, président de la République la." Bi ñu dellu seen nettali ma ko, ca la ñu door di ko tuddee, di ko woowee ñun Serigne Gundu. Ñu bari xamuñu tur boobu, ñu koy woowee Serigne Gundu. Kon nañu xam ni président de la République ak beneen ndomb tànk, rawana bi nga xam ne nag nit ñi dañuy dajale di ko tànn, kuñ ci tànn rek Yàlla la tànn. Te bu tànn bi jaaree fi mu war a jaar comme ni mu demee, nañu xam ni mënuñu woon am président bu gën président boobu ci jamono ji. Lu am solo la, te ma biral leen, waxaat leen ko fii, yéen waa Pastef. Jamono jii ñu toll, Bassirou Diomaye Faye nekkoon président de la République moo gën 100 000 yoon ci réew mi Ousmane Sonko nekk président de la République. Loolu mooy mbiru Yàlla. Dama leen mës a wax wax bu am solo. Mës naa dem Ziguinchor, ñu barricade ma fa, mbir mi métti woon loolu. Ma defoon benn vidéo waxtaan ne leen nag li ma Yàlla may moo ma ko may, du sama njàmbar. Ku bugg a noppalu ci àdduna, mbindeef bu ne lu ko Yàlla may nangul ko ko. Boo ko defee rek sa xol féex, te Yàlla dalay dollil yow. Kon Son Excellence Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de tous les Sénégalais, mooy président bi décidé tey ci Sénégal. Ñun ñëpp ñu ànd jàppale ko mu exécuter son programme. Da ngeen ma invité nag ci waxtaan ci ab thème, waaye thème bi ñaar lay doon, ndax Juan Branco ak Saïd, na ngeen ma jéggal nag, je serai obligé de beaucoup parler en wolof pour toucher le plus grand cible, la plus grande cible du moins, mais je crois que vous comprendrez. Et je m'évertuerai de temps en temps à prononcer quelques mots en français pour vous, mais pour nos amis africains qui ne ratent jamais aucune de nos sorties. Je vous ai dit que PASTEF est devenu un projet africain.
Mais il est devenu un projet mondial parce que nous sommes une attraction. Ce que nous avons réalisé au Sénégal aujourd'hui inspire toute l'Afrique et de temps en temps, nous devons pouvoir nous adresser à toute l'Afrique, à tous nos parents, nos amis et nos frères africains. Ma fàttali leen ni ñun xam nañ fi ñu jëm. Ñun tàndu suñu de ba tombe ci nguur. Dañoo togg projet, présenté ko Sénégalais yi, xeex 10 at, 10 ans ñu koy xeex. Kon ku jaare foofu ba ñu jox la nguur, xam nga fi nga jëm. Xam nañ fi ñu jëm de. Ngeen di fàttaliku samay vidéo yi ma préparé woon pour waajal li nga xam ne moom la gars yi doon waaj pour faqastal suñu projet. Dama leen waxoon lenn ci vidéo yooyu, na ngeen ko déglu bu baax. Man dama am royukaay ci politique, mooy le plus grand maître politique du monde, ñu koy tuddee Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man jànguma Machiavel, liiruma Machiavel, liiruma Sun Tzu, liiruma Georges Burdeau, lu dul pour am note bi may nekk première année droit constitutionnel. Dama leen wax ni ki dàq politique ci àdduna, loolu dàqantewul ak dara nag li nga xam ne mooy cosaanu réew mi, mooy li ñu tuddee laïcité. Te suñu bos ñun ñu togg ko ci suñu mu méngoog suñu culture, mooy état bi dafa nekk à équidistance ak diine yépp, respecté diine yépp. Loolu kenn du ko laal, kenn jegewu ko. Ñi doon wër di wax, dem ci kër diine yi, dem ci chancellerie occidentale yi, ne leen ñii ay extrémistes lañu, ñii ay jihadistes lañu, tey am nañu gàcce. Waaye ñi leen doon déglu tam ba gëm ko, te mu noon nag déglu leen Alquran wax: in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu. Ñi leen doon déglu ci loolu, ñoom it tey am nañu lu ñu rus. Moo tax li xew Sénégal, ñun ñëpp la war a doon leçon ci ñun. Ñun ñëpp la war a doon leçon ci ñun. Nañuy nawante, di dégluwante, di rafetante njort. Koo xamul, rafetal njort ci moom ba keroog mu lay won safaan wi. Waaye ku noonam di ñawal, boo moytul pantalon bi du jot wala yére bi dina cëkk. Noon yuy dem di wër di wax. Tey bi ñu toogee ba léegi, ñépp la ñu yemale. Ku bokk ci jàngu bi, ku bokk ci diine islam, ku bokk ci tarixa bi wala tarixa bële, ñoom ñépp la ñu yemale ci Sénégal. Te Sénégal dëkku réew jullit la, réew gëm-gëm la. Ñun ñépp ñu yar ñu ci loolu. Loolu ku ko fi bëgg a jële, yaa fiy jóge ci lu gaaw, amul sikki sàkka. Kon li may wax dàqantewul ak lii ma tudd léegi, mooy man sama royukaay ci wàllu politique, ki Yàlla yónni mu nekkoon ci situation bu ñu nekkoon, amul ngànnaay, amul alal, amul bàjjen, amul nijaay, amul ku ko aar, mu jox ko projet bu toll ni boobu ñu ko joxoon, mu am fu mu jaar ba eggali projet ba, ba tey ñu nekk ay milliards milliards. Kooku ku ko mënul rey ci politique, koo fi jàpp, jàpp nga ci neen. Kon fàttaliku leen ci vidéo boobu lan laa leen waxoon. Dama leen ne door nañu mu tombeek jamono ji bi mu nekkoon Makka moom ak lim fa dund. Ñu jóge ci wàllu Makka, gàddaay nañu yegg si Madina. May leen jamono bi may doon def vidéo bi, ñu ngi doon dëgmal Hudaybiya. Ñi jàng xam nañu Hudaybiya ak lañ fa signé ci pacte, ak noonu nu mu mayee yonent bi alayhi salaam 10 at yoo xam ne ci la tabax ndëgër laay gi nga xam ne moo ko may keroog bi muy jublu ci Makka, fatu Makka bi mu am, guerre amu fa, xeex amu fa, parce que ma nga jiite woon 10 000 personnes, mu wuteeg bi muy am 313 personnes keroog ci Badar. Mais leen bu ñu jógee ci boobu, te dinañ ci gagné bu soobee Yàlla, def nañu Hudaybiya Am na ñu ko yëg, am na ñu ko yëgul. Teg ko ci xam-xam ak xel. Jóge ci Xudaybiya ñëw ci Fathu Makka, mooy élection bi ñu weesu. Yàlla jox ñu ci ndam bu leer nañ. Ñu ko ciy sant bu baax. Kon ci ban étape la ñu toll fi mu toll nii? Mooy gannaaw Fathu Makka, naka la yonent bi alayhi salaatu salaam yore woon mbir mi ak naka la doxalee mbir yi. Li may wax nii, waxuma ko ci wàllu spiritualité, maa ngi koy wax ci wàllu woo xam ne wàllu àdduna la. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam du julleek woor kese de. Waaw, dafa amoon dimension temporelle. Ci dimension temporelle boobu laay wax, nga xam ne même occidentaux yi dañuy dem di jàng ci moom dimension par temporelle boobu, naka la ko yoree woon. Moo tax suñu gars yi jàngal nañ leen naka la ñuy defee politique, jàngal nañ leen l'art de gagner en ayant raison, sans pour autant leur avoir permis de développer leur art de gagner sans avoir raison. Léegi nag, on va leur apprendre l'art de lier le bois au bois pour construire le Sénégal que tout le monde attendait. Gis ngeen ñii, ñii duñu seen moroom, te sénégalais yi koy gisal seen bopp. Jamono jooju lañu toll. Ki ñuy roy ñun ci politique, naka la ko doxalee woon ci ñaari fànn. Ba njëkk mooy bi mu duggee biir Màkka, nee na baale naa, baale naa képp ku doon def. Tey leen rek dégg-dégg laa bëgg. Su ngeen bu ñu déglantee rek, bu ñu déglantoo rek, su ngeen ma mayee ba ma daaneel rek, dinañu déggoo ñun ñëpp. Da ngeen ànd ak tey. Dama wax léegi présentatrice bi muy commencé ne ko neel ma gars yi, dama bëgg ñu déglu bu baax li ñuy waxtaan. May gërëm Yàlla, di nuyu et di féliciter également kilifa yi fi teew. Tey ay ministre ngi fi teew fi, ay député ngi fi teew fi, ay maire ngi fi teew fi. Ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay, waaye di dellu sant Yàlla, ndax tey ñu ngi nii am ay ministre, tey ñu ngi nii yor gouvernement, tey ñu ngi nii yor ay député. Yoon bi métti woon na lool, ngeen am ci nag taxawaay boo xam ne dinaa ci dellu si, waaye nañu ànd ak déglu rek. Dama ne moom bi mu yegsee dafa ne baale naa, waaye baale bi mooy lan? Est-ce que ku sàcc alal réew mi bokk na ci baale bi? Musuñoo wax ni baale nañu ku sàcc alal réew mi. Sooy baale, da ngay baale li nga moom. Dërëmu réew mi moomu ma ko, président Bassirou Diomaye Faye moomu ko, kenn ci yéen moomu ko. Kon mus see bokk, te suñu discours yépp mun nañ ko génne, kenn du ci génne gis contradiction ci point bi. Kon d'accord nañ ci. Te ma ne gars yi, bi ñu jëlee réew mi ak léegi, li ñu gis doy na waar de. Jarul lappi-lappi, jarul yooxu. Ñun duñu complot, duñu créer kenn dossier. Dañuy faxasu leer nañ ne justice mi ngi nii, wax leen lu ci yoon wax, te fa la ñu jëm. Est-ce que baale bi ñu wax, baale bi Est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit, loolu muy xeex, nga faagaakal ko, dóor ko balu fital mu dee, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Mës ngeen ñu dégg ñu dañuy baale loolu? Kon ma dalal xelu ñépp ni lañ ca war a def dinañ ko def. Jarul yàkkamti, jarul parax-paraxe. Ndax tey bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou, daal di leen def li ñu leen di def, ñu bàyyi leen, nga rey nit, keneen ki nga disparaître loo ko, dem ba ca géej ga sànni koor ba, ñu ne loolu yëpp nañ ko effacer dem. Bu boobaa ñun suñu bopp criminel lañu. Kon musuñu leen wax ni ca la bokk te du ci bokk. Jàpp nit parce que da doon manifester, au lieu nga dem jaarale ko yoon su dee daf ko war rek, waaye nga dugal ko ci commissariat di ko torturer, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Musuñu ko wax kenn. Dama ne dem recruter ay nervi, ndax fàttewuñu nervi yi de. Dem recruter ay nervi, jox leen ay ngandaay, ñu song nit ñi di leen dóor ak di leen rey, est-ce que bokk na ci baale bi? Musuñu ko wax kenn. Kon dama bëgg nit ñi ànd ak tey ak dal. État dafa am nu muy doxee, te ñun politique boolewuñu ak état de. Ñun dañoo xam état, jàng ko ca fa ñuy former nitu état yi. Moo tax lu ñu yootu ba téye ko, xam leen ni téye nañ ko ba mu dëgër. Ànd leen ak tey ak dal, ñu ngi ci liggéey bi. Lan la ñu waxoon ni mën nañ ko baale? Man Ousmane Sonko nee naa lañ ma def man mu jëm ci man kese, lañ ma def man mu jëm ci man, mën naa ko baale, baale naa ko. Loolu kay amul problème. Te di sàkku keneen koo xam ne sa xol may na la nga mën a baale, baaleel, parce que baale day féexal xol, baale day yokk nit, du ko wàññi. Loolu la ñu waxoon ni ñun mën nañ ko baale. Waaye nag boo doxee ba ñu lay xeex ay at, jël li ñu amoon ci moyens yëpp dalal ko sa kaw, tiiñal la, yàq sa liggéey, dugg sa vie privée, essayer tas sa kër, toj say oto, dóor la ay lacrymogène, tëj la kaso. Loolu yépp ñu def la ko ca jamono ja ngay ne opposition, nga ànd ak muñ, jiital Yàlla ba Yàlla jox la ndam jaarale ko ci Sénégalais yi. Xanaa kay ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk. Waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga, di sosal, di wax lu bon ci nit ñi, ba pare toog tranquillement seen kër. Ma bëgg a leeral Sénégalais yi lenn: ñun suñu responsabilité en tant que ñi yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiitu ci, mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon. Réew mi xamuñu woon lii de, bañante, enante, di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours, yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa musa wax. Yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii, bàyyi leen lële. Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit. Ña ko doon def gis nañ leen, parce que ba ñu jàppee ki koy def, ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko. Est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga, Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci? Musula am. Kon may wax ñëpp nag, suñu responsabilité en tant que état mooy réew mi. Ki ma ne mooy suñu royukaay ci weer wi ñu toll, weer wi ñu toll muy weeru Tabaski, ci la def tàggatoom, discours tàggatoom. Li gënoon a fës ci discours bi mooy seen alal, seen deret ak seen orma araam na seen diggante. Ci weer wi la ko waxoon. Deretu nit, réputation nit, vie privée nit, Loolu lu araam la, nañ ko sàmmalante kenn ku nekk moroomam. Politique débat d'idées la, contradiction d'idées la. Ku mu neex nga ne d'accorduma ci seen politique gu mbay mii, d'accorduma ci seen politique càmm gi, d'accorduma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi, éducation bi. Ñu toog débat, problème amu ci. Mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi, loolu duñ ci am tolérance ak kenn, à commencer par waa Pastef yéen ñi seen bopp. Duñ ci am tolérance ci kenn. Barki démb, semaine passée, ministre de la justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacer magistrat yi. Dama ko monsieur le ministre, defal sa liggéey. Ñun newuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax loolu lañ doon xeex démb, duñ ñëw tey di ko dëggal. Kon fi ñu toll nii soxlawuñu saagakat, soxlawuñu xulookat, xam ngeen li ñu soxla? Liggéeykat, jublu ci liggéey bi rek. Te dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi may wax. Noonu ñu ko bañee ci kenn ku ne, noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu. Moo xam da ngay bind, moo xam da ngay yor télé, kuy wootewu journaliste. Parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp. Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex, ku ma neex ma bindal la. Loolu jeex na ci réew mi, jeex na tàkk. Dem leen ngeen lire code de la presse, article 13 xaw ma article 14, wax na lan la ñu tere journaliste. Xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi moo tax. Ay waxu ñàkk fulla. Ñu ne ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi. Su Sonko sàccee xaalis, su Sonko reyee nit, su Sonko defee naka su dul noonu, journaliste bu ci am preuve na ko bind def ko une bu rëy. Loolu c'est son droit, loolu mooy liggéeyam. Waaye toog rek ne Sonko neexuma, wala jox nañ ma xaalis, wala Jomaay neexuma, wala Masamba wala Demba, dinaa bind lu ma neex ci moom, suñ ma wooyee ma ne la liberté de la presse. Presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul. Président de la république sax amul liberté boobu. Président de la république mi ñu fal muy le premier des sénégalais amul liberté boobu. Au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit? Du dee am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat, nañ ko bindaat. Merci. Xam ngeen réew mi réew mi ñoo ko bokk te faw ñu defar ko, faw ñu defar ko. Lu ne dégg nañ ko fii, financement bu jógee Russie, Al-Qaïda, MFDC, lu ne dégg nañ ko fii, lu ne. Waaye daanuñu sax dem porter plainte parce que xamoon nañ ni boo ko defee du mujj fenn. Kon nañu xam ni liberté boo gis am na limitam, mooy fu liberté ak droit wu keneen commencé nañ koy respecté. Noonu la amee ci leneen ak leneen. L'impôt bi ñuy wax, mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné, diw dafa sàcc, diw rapport bi épinglé na ko. Yow ñu jox la nga dem say employés yi liggéey sa si yow, nga leen di fay seen salaire, daal ciy dagg ne leen lii impôt la, dama ko war a yóbbu ci keesu état, ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko. Loolu détournement deniers publics la. Te xam ngeen lu ci code général des impôts wax, dañ leen war a poursuivre pénalement. Waaye yemoo ci loolu, am nga ñàkk jom bu tollu ñëw nag ne waaw man maa sàcc, waaye nag kenn du ci wax, nañ ma baal. Ñu baal la nga ñëwaat sàccaat, ne nañ ma baal, ñu baal la nga ñëwaat sàccaat.
Loolu dina jeex ci réew mi. Ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def, suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom, gars yi gaaw leen woo jox leen, loolu jeex na fi. Ñun suñu yoon man lu ñu bindul ci man, man lu ñu bindul ci man mu ne suñu bind lu ma jaaxal. Waaye nañu xam ni nag la woon woon ni na de, ku yóbboo ku nekk looy wax ak looy bind na nga ko seet ba mu wóor nga wax ko bind ko moo gën. Kon duma ci sori ndax yii ay dossier la yoo xam ne dossier wu président Bassirou Diomaye Faye la. Mbokk yi, Yàlla jox nañu réew mi. Dama waxoon ni suñu sociologue yi dañoo war a jàngaat génne yeneen terme, parce que man bëgguma ñu naan nguur gi, nguur amu fi, lu ñuy nguuru amu fi. Fii réew mi la ñuy wax, jox nañu réew mi, muy loo xam ne responsabilité bu diis la. Président Bassirou Diomaye Faye yenu ko ci ndoddam, ñun ñëpp ñu war a ànd jàppale ko. Nee nañu nag am na opposition Sénégal, lu baax la, lu baax a baax la. Man démocrate la, je ne suis pas pour la réduction de l'opposition à sa plus simple expression. Man dama bëgg mu am opposition bu am doole, opposition boo xam ne day ñëw di contredire, mais teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay chiffres. Ñun niñ ko doon defee ak ñoom ba mu jaaxal leen, ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen. Ñun dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu, te kenn du leen faagagal, kenn du leen jege, ndax bu dee gis-gis ñoo leen ko ëpp, bu dee xam-xam ñoo leen ko ëpp, bu dee njub ñoo leen ko ëpp, bu dee patriotisme ñoo leen ko ëpp. Kon mënuñu wax ba jaaxal ñu. Ñun dañoo bëgg opposition boobu am, waaye suñu moytul opposition du gaaw am de. Xam ngeen ndax lan? Seetlu leen opposition Sénégal bi, xam ngeen lan la ñu yaakaar ñoom? Féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Loolu mooy opposition Sénégal. Moo tax ma ne opposition du gaaw a am, ndax Bassirou Diomaye, Alaaji Bassirou Diomaye, Serigne Ngundu ak Ousmane Sonko, nit bi mun a dox ba féewale leen, ki ko war a jur, ki koy jur ak ki koy jur juddoogul. Moo tax ñu war a dem noppalu ji, ndax bu ñu xamoon, wallaahi bu ñu xamoon, bu ñu xamoon, bu ñu xamoon dinañ dem toogi, wala ñu dem préparé wu, dem defaraat seeni xalaat, ñëw andi débat d'idées moo gën lii. La ñuy essayer nag, seetlu leen ko bu baax, ñaar wala ñett wala ñeenti catégorie moo ci am. Seetlu leen ñoom ñëpp ak seeni presse, bu ñu xëyee rek ña nga ci Ousmane Sonko. Dama ne keroog président Diomaye, ma ne ko yow santal Yàlla, ndax yow li benn président musul am moom nga am, ma yow da nga am fusible. Gars yi bu ñu xëyee rek ña nga ci Sonko, te fusible ba nag dafa miin a miin a miin ba dara jaaxalu ko. Loolu mooy sa sens. Kon yow demal toppatoo sa diplomatie, demal toppatoo sa armée, demal toppatoo sa lii ak sa lii, xoolal nooy orienté mbir yi. Te teewul nag man mi ñu jiite may chef de gouvernement, dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag. Cocc. Loolu mooy dagg xolu gaa yi. Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko, moom la ñuy bañ a dégg. Ba nee nañu tapis rouge bi, morceau bi rek, tapis rouge bi, bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu. Ak maay dox ci tapis rouge, danaa ci doxa doxa fa mu neex ma. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Ma ne bu ngeen seetloo bu baax, ñiy wax yépp nag ñaar ba ñetti catégorie la. Xam ngeen peut-être première catégorie bi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne yaakaar nañ ni war nañoo mën a dellu si nguur gi nu mu gën a gaawee. Te pour ñoom, pour ñu mën a dellu si nguur gi nu mu gën a gaawee, fokk rek ñu fexe ba Sonko jóge fi, comme ça ñu jàkkaarloog Bassirou Diomaye. Ñoom daal jàpp nañ tant que Sonko ngi frenkulaay fi mu frenkulaay rek, mbir mi du demee noonu. Ñaareelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ni li ñu ñàkk ñoom mooy pouvoir bi ñu leen joxoon, jox leen ko pour ñu liggéey réew mi, ñoom ñu toog di ci noos, di ci nguuru. Soo waxee ñu naan ku aaye wal sa moom xaw ma yu mel ne noonu. Jàpp nañ ni ñun ñoo leen yàqal seen aaye. Moo tax en bi ñuy dund ñoom, en bi jëmale ko ci ñun du fi jóge. Ñetteelu catégorie bi mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ni am nañ lu ñu bëgg ci réew mi, te jàpp nañ ni bu ñu demoon ba wéet ak président Diomaye dina gaaw, waaye tant que Sonko ngi fi dina xaw a jafe. Ñooñu nag xam ngeen fu ñu juumee? Wallaahi dañu xamul son excellence. Ay bu ñu xamoon son excellence, suñu xamoon son excellence dañu xam ni man maay seen jàmm. Man bëri na loo xam ne son excellence yëkkati na ko fii, ma ñëw ne ko monsieur le président, ñaan naa la tegal ci suuf rek. Mu ji keroog daf ma xool ba si yàgg mu ne ma Koromak, ma ne ko mu ne ma yow dama ragal ni gars yi dañ laa atteindre mystiquement de, dama ragal ni dañ laa atteindre mystiquement. Son excellence le président Bassirou Diomaye du ñeexum ñebbe de. Ay suñ ko xamoon dinañu toog di ñaan bés bu ne yàlla na fi Sonko yàgg. Waaye nag weesu nañu foofu. Fi ñu toll nii ñun dañoo fas yéene jublu ci liggéey bi. Tàmbali nañ ko bu yàgg sax, waaye maa ngi dellu si doog a ñëw nag ci ñaareelu pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi mooy li taxoon ñu daje fii, li taxoon ngeen woo ma fii, mooy lan la ñuy xaar ci peuple sénégalais balaa ma naan lan la ñuy xaar ci jeunesse sénégalaise bi. Peuple bi yëpp laa bëgg a waxtaanal. Gis ngeen politique amul lu ko gën a noble. Politique amul lu ko gën a noble ci àdduna. Yàgg naa wax ni nit mën ngaa matadi, sa lépp manqué, nga dem taxaw jàkkaarloog suñu borom, mu seet la nga doon daj ngir sa askan, mu ne na jàll. Loolu man gëm naa ko. Julli baax na, koor baax na, aji Makka baax na, leneen ak leneen, waaye sonn ngir sa askan, gëm naa ni amul lu ko gën a noble. Moo tax gars yi ñoom affaire politicien la ñuy def, politique gu ñu de, ñun nag dañuy politique, te nit ñi dinañu xam lan mooy suñu différence. Ci cadre boobu yàlla jox nañu réew mi, ñu ngi ciy liggéey lu mucc ayib. Réew kenn du ko soppi ci ñaari weer, kenn du ko soppi ci juróomi weer, kenn du ko soppi sax ci benn mandat. Waaye xam ngeen lu am solo mooy nga teg les fondamentaux yoo xam ne bis bu ne sénégalais bu ñu yeewoo nga teg jéego boo xam ne xam nañ ni fi nga jëm moo yóbbu Sénégal ci progrès ak développement. Ci loolu la ñu nekk. Ñaar moo mun a am: soit ñu def la gars yi doon def, mooy bu la yàlla joxee réew, soit nga nekk ci benn agenda politicien, mooy déjà yaa ngi xalaat élection bi di ñëw, yaa ngi xalaat élection bi di ñëw, militant yi wër la, ku nekk naan la mën a jox ma, ñoo fi newoon di def lii, ñoo fi dajoon lii, jox ma jox ma, nga topp ci loola. Waaye loolu weesul juróomi at. Élection dina ñëw, ci juróomi at yi dina am benn élection wala ñaari élection wala ñetti élection, waaye foofu la yem. Te boo ko defee askan wi jéppi la, parce que askanu Sénégal li mu sanctionné ñi fi nekk lii rek la de, du leneen. Ñaareel bi nag Mooy suñu option ñun. Ñun xooluñu la prochaine élection. Ñi ngi xool la prochaine. Sénégalais koo laaj lan mooy PSE, xamu ko. Yéen ñi, est-ce que xam ngeen lan mooy PSE? Lan mooy volet agriculture PSE? Lan mooy volet industrie PSE? Lan mooy volet financement PSE? Xamu leen ko. Nun duñu doxalee noonu. Gis nga, changement boo ko bëggee def, ñi la jiital il faut ñu xam foo jëm. Ku xamul foo jëm mënu laa gunge. Moo tax yi ñuy def ni yëpp di lappi lappi, waaw, dund bi seer na, ñii defuñu li 2 weer. Dund bi ñoom ñoo ko seeral de, ñoo seeral dund bi, sàcc xaalisu réew mi, jaxase mbir yëpp, defuñu sax 2 weer. Xam nga ñoom suñu muusoon sax dañuy dem làqatu ba ci kanam, ndax boo sàccee ñëpp daw ne wupp sàccee yi, nga dugg ci benn ruq, gaa yi romb gisuñu la, waroo gaaw a génn de. Da nga war a toog foofu ba affaire yi dal, ba guddi ba mu lëndëm, nga yot ndànk. Waaye yow gaa yi demaguñu sax nga génn naan woy. Waaye dina saf si ñoom, dina saf sap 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 sap. Te ñooma ñoom gis nga ñoom li ñu yàq ci 12 ans, li ñu yàq ci 12 ans moom la ñu bëgg a wëlbatiku gëmloo Sénégalais ñun ci 2 weer lañ ko waroon defar. Est-ce que loolu xel nangu na ko? 12 ans nga yàq réew mi yaxet ne ñun ci 2 at nañu régler lépp. Donte nag dinañu régler de bu soobee Yàlla. Fii la fan yu néew, probablement semaine bii sax, dinañu wax Sénégalais yi mesures yi ñu jël pour wàññi dund gi bu soobee Yàlla. Dinañu defar de. Waaye dama bëgg a partager ak yéen ngeen xam fu ñu toll, parce que yéen yéenay projet bi de, du ñun. Su ma waxee 25 ans, man dans 25 ans attanuma réew. Dans 25 ans, yéen ñi am 20 ans, 22 ans, 25 ans, yéen yéen a war a nekk Bassirou Diomaye Faye, yéen a war a nekk Ousmane Sonko, du man. Kon projet bi yéen a ko war a porter. Sénégalais bu ne da cee war a jël wàllam. Fan lañ ci toll? Bañ ñuy fal dañoo am un projet. Projet bi lan la wax? Un Sénégal prospère, souverain, juste. Def naa loolu la ñuy wax ci projet bi. Ci loolu la ñuy liggéey. Projet la ñu ñëwee. Projet mooy li ñu présenté woon Sénégalais yi, neen lii mooy programme mu président Bassirou Diomaye Faye. 54% des Sénégalais wóoluñu au premier tour en tant que opposition, lu musul am. 54% au premier tour pour l'opposition, boo koy natt dëgg dëgg dëgg, nattee ko 78% ou 80% dëgg dëgg dëgg. Loolu la ñu Sénégalais yi jox. Boo ci génnee càcc gi, génne ci mbuxum gi, génne ci yeneen ak yeneen. Kon étape boobu la ñu tolloon. Nee naa leen ñun dañoo xam état, xam fi ñu jëm. Biñ ñu ko joxee dañoo commencé liggéey bi. Liggéey bi ñaari fànn la. Bi ci njëkk mooy am na le courant, da nga fay fekk mbir, il faut mu continuer dox. Li ñuy wax le principe de la continuité de l'état mooy ndox war na am, courant war na am, nit ñi war nañoo lekk, nit ñi war nañoo naan, nit ñi war nañoo faju, nit ñi war nañoo, nit ñi war, loolu dañ koy continuer di ko améliorer. Loolu mooy le courant. Waaye à côté ñun dañ fay fekk lu tudd plan Sénégal émergent. Yàgg nañu wax ni baaxut, te su baaxoon Sénégal du toll fii mu toll ni. Ñu ne kon li nga xam ne mooy le nouveau référentiel des politiques publiques mooy li nga xam ne moom la ñuy togg ba nga xam ne tey lay doxal Sénégal ci 5 at yi di ñëw, foofu lañ koy tibbee. Ñu ngi ci liggéey boobu te demuñu jéggaani ko ci biti de. Ñoom bañ koy def dañoo dem jël benn cabinet bu tudd McKinsey, fay ko 3 milliards. 2 at ñu fal la 2012 ba 2014 ngay doog a génne PSE. Ñun ñu ngi fal 2014 2024, septembre 2024 ñu génne leen suñu document. Septembre 2024 ñu génne leen ko incha allah. Te demuñu ko jéggaane ci biti, doomi réew mi ñoo koy defar ba mu mat sëkk. Kon ñun duñu ñoom, wax ji nañ ko bàyyi.
Seetaan leen lii ñëw rek, léegi wax ji dootul bëri de, parce que saagaa leen desoon ak xaste te dootuñu ko def. Bind di sosala fi desoon te duñ ko def. Nañu dem sàkku xam-xam, duy seen xel yi, ñëw taxaw ak ñun, ñu discuter ci suñu programme. Loolu rek a fi des. Ñaareel bi nga xam ne ñoo ngi koy togg mooy vision Sénégal 2050. Ndax kuy defar réew da ngay gis fu sori. Àdduna bi taxawatul ci benn bés. Les choses vont vite. Donc ñi ngi togg document bi ñuy wax Sénégal vision 2050. Ñetteel bi mooy li ñuy wax, suñu paree ñaar yooyu, ci la ñuy génnee li ñuy wax le plan d'action du gouvernement. Nga xam ne day leer nañ, ñu xam chaque jour, chaque semaine, chaque mois fañ jëm. Président Bassirou Diomaye Faye jox orientation yi, ñu def plan yi. Man nag, en tant que chef de gouvernement, maa ngi jéggalu ñu mu neexul, ma coordonné ko nag, daal di xëcc nopp ministre yi. Noonu lay doxee. Bu ñu defee plan d'action gouvernement bi, def les plans d'action yi nga xam ne ministère bu ne ci la war a doxee, daa di togg nag li ñuy wax les politiques sectorielles filières. Mooy filières yi. Sénégal amul benn filière, du mbay, du càmm, du industrie, du pétrochimie. Amul benn filière boo xam ne soo ko jëlee Sénégal mun nga ne am nañu chaîne de valeur complète. Amul. Kenn mënul développer réew ci loolu. Moo tax mënuñu exporter, mënuñu jaay ci biti, suñu lépp a ngi jóge ci biti. Bu nit ñi sëqatee ci biti, ñun ñu soj. Loolu moo tax fa ñu jëm xam nañ ko de. La ñeneen ñi def ba développer, dinañ def lu ko raw ba def ba romb leen ñun. Foofu lañ jëm. Kon lii nag, lii ñu boole kook nag continuer di gëstu. Ndax suñu tekk tekkaaral bi, bu ñu jàpp ni faiblesse la de, ñoo ngi gëstu. Semaine bii rek lancé nañu ay audit, plus de 60 structures yi audité. Yi nga xam ne jotoon nañ ko def te mu nekk ci Cour des comptes, nekk ci IGE, nekk ci leen ak leneen leen, nañ ko génne, teg ko ci table justice. Mais justice bu ñu defar, bu ñu bale ba noppi, ndax xam nañ li fi xewoon ci justice bi. Buñ ko balee ba mu set, jël les vrais magistrats ñi nga xam ne jub nañu, dinañu appliquer loi ni ko yoon waxee. Buñ leen tegee ba pare, la ñu war a def yëpp dinañ ko def ci ñi luubaloon alalu réew mi. Lépp dinañ ko teg ci yoon. Xam nga dama leen di wax nii, man mii lu ne daj nañ ko pour ma bañ a nekk candidat. Lu ne fañ ko jaarale woon ñoom. Ma wax benn ministre ne rapport épinglé na ko, wax na lii ak lii, ñu ne loolu amut. Dem ministère des finances daal di nëbb rapport bi. Suñ ma convoqué tribunal, daal di baare yoon bi, dóor toj samay oto pour ma bañ a egg tribunal. Ñu corrompre ay magistrats, cour d'appel ba cour suprême, ñu ñëw génne seen décision. Conseil constitutionnel, président Badio wër moom dem lu kenn mësul gis ne moom mooy dem ut décision de justice, toogul ñu andil ko ko pour Sonko bañ a nekk candidat. Waaye Yàlla ay mbiram, tey rapport bi ñu doon nëbb ma nga sama kaw table, ma nga sama kaw table. Rapport ba ma nga sama kaw table. Moo tax Yàlla rek a mën. Te nag dinañ ko jox justice mu def ci li mu ci war a def. Ndax seen fen boobu ñu doon fen tax na ay nit dee fi, tax na ay nit dem fi kaso, tax na ay nit ñu gaañ ko, te bañ koy def ñoom ñëpp xam nañu dañuy fen. Ngeen jégal ma ci kàddu gi. Kon ma dellu si ne leen projet bi yéen yéen a koy porté. Naka ngeen koy porté? Bu leen nangu ñu dugal leen ci débat yoo xam ne amul solo. Bu leen ku jóg wax rek ngeen ne da ngeen koy tontu. Suñu mag Alioune Tine wax na xalaatam. Est-ce que dafa saaga? Est-ce que dafa xaste? Man d'accord ma ak xalaatam, waaye loolu mooy rôle am moom, jarul xuloo, jarul xeex. Loolu mooy rôle am. Te démb mi ngi ko doon def, ñëw toog suñu wet naan li ñuy def du yoon. Néewoon na ci baatu société civile yi ko doon wax.
Di ñu fekk suñu kër, di ànd ak ñun di solidarité. Moom ak keneen ak keneen, Seydi Gassama, Birahim Seck, ci jamono jooju ñu ci bëri ci ñoom ñi nga woon pale toog ci ñeneen ñi. Kon tey bu waxee xalaatam, buñ ci d'accordul tam nañu ne d'accorduñu ci rek, andi ko teg ko ci xam-xam. Waaye yooxu beeg xaste beeg, ñun santuñu ko kenn. Lay li ñuy xaar ci yéen fi mu toll nii mooy cette formidable force qui est en vous, vous la jeunesse du Sénégal. Toute l'Afrique vous envie. Ay héros ngeen yéen jeunesse du Sénégal. Le monde entier vous envie. Su ngeen xamoon, damay xëy suba ba ngoon jot di recevoir ay nit yoo xam ne dégg naa rek ne nañ waruma recevoir ay ambassadeur. Lan mooy ambassadeur? Lan mooy ambassadeur? Est-ce que xam ngeen ni dans un pays normal, ñun suñu demoon ba egg fi ñu bëgg a jëm, premier ministre du recevoir ambassadeur, du ñu samay nawle. Ambassadeur Sénégal bu nekk France du gis premier ministre France, ministre sax, ministre affaires étrangères sax du ko gis. Benn conseiller cellule Ali Élysée la mën a gis, wax ak moom. Su ngeen seetloo bi ma toogee ba léegi, page Facebook wala site primature mosu leen gis ñu affiché fa photo ambassadeur bu may recevoir, parce que man pour man lu ordinaire la recevoir ay ambassadeur. Te ku ma ci recevoir it, sama kilifa son excellence moom moo naan ma recevoiral ma ambassadeur tel, ma recevoir ko. Waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy ambassadeur yi ñuy recevoir, homme d'affaires yi jóge fu ne, damay xëy suba ba ngoon jot, bés bu ne ay nit jël seen jet privé ñëw spécialement pour dajeek ñun, wax ak ñun, dellu. Waaye li ñuy wax mooy Sénégal, vous ne savez pas ce que vous avez réalisé. Vous êtes une lumière pour le monde, pas seulement pour l'Afrique. Et vous n'avez pas le droit d'échouer. Amuñu droit échouer, parce que bu ñu échouer liy kase. Démb dama recevoir benn homme d'affaires bu mag a mag, mu jóge fu sori, jël jet privé am ñëw ne daf may gis parce que dafa bëgg a andi ay investissement ak yeneen ak yeneen. Mu ñëw ñu toog, mu wax ma benn phrase bu am solo. Mu ne ma: est-ce que xam ngeen ni ce que vous avez réalisé est plus fort pour l'Afrique que la libération de Nelson Mandela? Nii la ma ko waxee. Kon ñun dañu war a xam li ñu yor. Ñii nga xam ne rek seen gémmiñ a ngi nàcc te duñu wax jàmm, bu leen leen déglu, bu leen leen topp. Xam ngeen fan la leen président Diomaye fi soxlee? Xam ngeen fan laa leen soxlee? Mooy une formidable mobilisation citoyenne ba doole googu ñu amoon ba mun a jàkkaarloog état parce que tooñ nañu, ba jàkkaarloog état parce que li la doon bañ projet bi egsi fii. Cette formidable énergie qui a porté le projet, qui a protégé les porteurs du projet, il faut désormais qu'on la transforme en une énergie de construction de notre développement. C'est ça que nous attendons de vous. Bu leen topp seeni wax, ndax ñun xam nañ ni àttanuñu ñoom opposition. Keroog bu ñu demee commissariat, dégg naa policiers yi grenade bi, benn grenade lañu jël xaaj ko ñeent, jël ci benn sànni leen rek, ñoom ñëpp a soj. Kon attanuñu ko. Bu leen gaa yi jàmbaar ngeen de. Non, du ngeen moromu gaa yi. Jàmbaar ngeen, yéen a mën, yéen a ëpp doole. Kon soxla lañ seen énergie pour la transformation de ce pays. Ñëpp nu mënuñoo nekk, du ñëpp a mën a xëy rek, c'est-à-dire fonction publique Sénégal ba mu daj, boo moytul ñi fi nekk ñoo leen ëpp. Kon ñëpp mënuñoo xëy nekk directeur général, ñëpp mënuñoo xëy nekk ministre. Mais loolu taxuloon ñuy xeex. Ngeen baal ma, léeg-léeg ñu ne ma ah, am na ñuy organiser wu de, nee nañu wala seeni famille sax dañ leen di xas, ne leen yéen a fi newoon di xeex te fàtte nañ leen. Déedéet, déedéet. Ba ñuy jóg di xeexi, kenn ci ñun amuloon yaqin ni dinañu jël nguur, dinañu jël pouvoir bi, kenn. Kon dañoo xeexoon ngir des principes, des valeurs, te ñun ñooy àndoon xeex ngir des principes et des valeurs. Tey bu ñu Yàlla joxee réew mi, ñun ñooy ànd liggéey, liggéeyal réew mi. Waaye kenn ku nekk ak fi nga ko mën a liggéeyee.
Kenn ku ne ak fi nga ko mën a liggéeyee. Te it la tax Sénégalais jéppi ñeneen ñi, war nañu moytu mu dal ñu. Kon saa su ñuy tànn, dinañu seet ndax charte yi mat na, parce que bëgg nañ kenn ku ne suñ la dénkee nga bañ ñoo gàcceel. Ndax moo leen ko de, kuñ fi dénk mënoo, dañ lay wàcce, waaye kuñ fi dénk nga jël, kaso nga jëm. Kon ku ñuy dénk rek, bëgg nañ mu leer ni lañ lay dénk mën nga ko, àttan nga ko, te am nga njub gi pour yor ko yorin bu gën a rafet. Ñi ñuy dénk it dinañu soxla ay collaborateurs, mais ci ñi fi nekk lañ koy jëlijee. Waaye li ëpp solo mooy projet de développement bi dafa am un volet citoyen. Sànq bi may ñëw, dama waxtaan ak président Diomaye, mu ne ma fàttalil ma gars yi projet citoyen bi. Def nañu une première édition nettoyée, ñëpp génn nañu, macha Allah. Waaye dañ naan Sénégal départ la am, amul arrivé. Weer wi di ñëw, bu doon 10 a génnoon bii paa, dañoo bëgg 1000 génn. Il faut ñu inscrire suñu action dans la constance et dans la durée. Ak nu mu yàgg yàgg yàgg, gis naa ay image yoo xam ne xam naa ni ñu ngi fii ci biir, ñi doon dugg ci biir caniveau yi di génne pneu yi. Loolu amul lu ko mën a fay ci projet bi. Bu leen jàpp ni fii am na kuy nguuru de. Ma wax leen ni président Bassirou Diomaye bu nelawee par bés, 3 waxtu la nelaw ci bés bi. Man saa su ma xëyee, yàgg naa leen wax ni politique amul lu ma ciy xaar, salaire sax bëgguma ko ci. Lu ma musa am ci salaire, delloo naa ko askan wi, te noonu laa koy defaatee nii. Soxlawuñ ci dara. Lay defar réew mi moo ñu intéressé. Kon bu ñu duggee ci suñu oto, motard yi jiitu, ñaari oto ne ci benn oto ne ci kanam, benn ne ci man, su may xool ci vitrine bi, maa ngi xool Sénégalais yi, maa ngi naan lan laay layoog ñii ci kanamu Yàlla nag, waxuma fii, lan laay layoog ñii. Kon nañu xam ni kenn ku ne ci ñun am na lu ne ci moom loo xam ne dañ koo donn wala dañu cee mooñaale ci niñ doon doxalee fii. Nañu fexe ba loolu ñu génne ko ci ñun, nañ ko génne ci ñun. Nañu dellu si li ñu nekkoon bi ñuy ne opposition bi, nit ñi di génn di xeex, amul kenn ku ñu jox poste wala dërëm wala ñu dig la, waaye dañoo gëmoon ni lii mooy soppi Sénégal. Est-ce que dinañ ñëw tey ba ñu dénk ñu, nit ñi di teggi seen tànk parce que joxuñu ma lii, wala seetsiwuñ ma, wala woowuñu ma, wala wala wala? Est-ce que loolu di ngeen ko def yéen? Kon l'action citoyenne est le fondement et la base de la réussite de notre projet. Moo tax son excellence président Diomaye daf ma delloo, dafa nangu ci madame, nangu ko sax, dafa jëlee ci madame le ministre de la jeunesse lii nga xam ne mooy le service civique national et le volontariat, daan ma koy delloo si man primature, parce que man ak yéen xam ngeen ni terrain bi la, man ak yéen terrain bi la. Dinañ ko organiser waat, ubbi ko, yéen ñëpp bindu leen ci. Soyez des volontaires de votre patrie, soyez des volontaires de votre propre développement. Ñoo ngi ko doon def démb ak barki démb te amuñu woon benn moyen. Def nañ fi vacances agricoles patriotiques, def nañ fi ay dons de sang, def nañ fi ay activités di nettoyer cimetières yi ak écoles yi. Bii paa nag dañ ciy lëkkaloo ak armée nationale, lëkkaloo ceeg les entreprises ñu génne seen matériel, lëkkaloo ceeg budget bi nga xam ne état bi dina ci génne. Gis ngeen vacances yi, man ak yéen ak président Diomaye ak tous les ministres dinañu bay, dinañu bay de, dinañu reboiser, dinañu reboiser, dinañu dem defar ay école, tabax ci ay salle de classe, tabax ci ay toilettes. Dinañu def ay actions citoyennes yu mucc ay fii ci vacances yi ñu jëm. Loolu mooy wane ndax liñ doon wax ñun, le don de sang de soi pour la patrie, est-ce que dëgg la si ñun am déet? Kon mbokk yi, mun naa toog di waxtaan ba fajar, waaye soxla nañ leen ci ngeen dooleel ñu ci combat yi ñu jëm. Ñëpp a ngi wax wàññi dund. Est-ce que xam ngeen li tax dund bi jafe?
Man nee naa leen mënu leen ma, mënuñu maa vaar, parce que sama waxu démb mooy sama waxu tey. Yàgg naa leen wax ni fii léegi tabaxuñu économie lu dul jël xaalisu réew mi dem lépp pour def du saupoudrage, tabax ñaari tali, ñetti tali, tabax ab stade, tabax ab théâtre, tabax ab loolu yëpp baax na. Waaye ana économie bi, ana mbay mi, ana càmm gi, ana napp gi, ana industrie bi? Réew mu amul loolu, réew moomu existé wul. Nañ ma wax ana loolu. Kon ñun suñu priorité foofu lañ ko jëmle. Tey wàññi, soo buggee wàññi dund bi, il faut nga jël li nga xam ne mooy impôt yeeg taxes yi, nga ne teggi naa ko, bàyyi naa ko léegi. Impôt yooyu ak taxes yooyu waroon la permettre tey nga répondre à d'autres préoccupations des Sénégalais, parce que suñu lépp ñu ngi koy jéggaani. Ba tax boo buggee changer réew mi tam, il faut nga am capacité financer sa économie. Financement bu fan lay jógee? Ñun de bëgguñu suñu financement ñu wéer ko ci bor. Am na bor bu ñu jël keroog, coow li ne gàññe. Budget bii ñu voté Assemblée nationale te député yi voté ko, dañ ko voté woon ak benn autorisation bu ñu defal président de la République pour mu mottali li ñuy wax déficit budgétaire bi. Parce que dañuy voté budget ne 100 lañ ko voté, waaye ñun li ñu mën a am ci impôt matul 100. Li koy mottali mooy président de la République mun na dem lebi. État boo ko jëlee, changement bi ndànk-ndànk nga koy yóbbu. Waaye fi ñu bëgg a jëm, néew ma dootuñu leb de, waaye ñun ñooy xool nu ñuy lebee ak kañ lañ koy defee ak nuñ ko bëggee. Foofu lañ jëm. Waaye pour ñu financer suñu économie, il faut que li nga xam ne mooy suñu koom-koomu réew ñu téye ko. Ñun ñoo leen diggoon ni nañu renégocier contrat yi. Est-ce que xam ngeen nañ ko renégocier? Man maa leen ko wax fii, la ñu moom ci or, am ko ci pétrole, am ko ci zircon, am ko ci gaz, te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon, lépp lu ci Sénégal war a moom dinañ ko delloosi ci réew mi. Te door nañ ko fi mu toll nii. Waaye xam ngeen ni xeex yooyu, bis boo ko yëkkatee, yaa ngi jàkkaarloog ay multinationales yu am doole, yaa ngi jàkkaarloog ay réew yu am doole. Xam ngeen lu mën a permettre ñu gagner combat bu rapidement mooy que askan wi saa suñu wëlbatikoo gis leen suñu gannaaw. Est-ce que pare ngeen ci loolu? Kon soxla nañu dem jàkkaarloog askan wi, wax leen ni lay defar réew mi ngi jóge ci poosu kenn ku ne ci ñun, mooy fay l'impôt. Dañ def réforme impôt, ndax dama leen yàgg a wax ni li ma gëm mooy l'impôt gi gën mooy l'impôt gu ñu natt ci asaka, mooy l'impôt gi na néew waaye na ko ñëpp fay. Moo gën nga am l'impôt gu cher te kenn du ko mën a fay. Dinañu def réforme bi ñu war a def, mais bu ñu paree soxla nañ leen yéen en tant que volontaire ngeen dem fekk sénégalais yi ci seen biir kër, fekk leen ci marché yi, fekk leen ci gare routière yi, convaincre leen ni dañoo war a fay l'impôt pour ñu defar réew mi. Kon li ñuy xaar ci yéen bëri na de, su ma ko doon lim fii mun nañ fee fanaan. Waaye fi may daanelee rek mooy xam ngeen nag gars yi, léegi nag président parti bi mooy aussi chefu gouvernement bi, te liggéey ak may xaar, te lépp ci réew mi la jëm. Dinañu dajewaat dajewaat, te nee naa leen son excellence moom ci boppam dina ñëw taxaw waxtaan ak yéen. Waaye lenn rek laa leen di ñaan, lenn rek laa leen di ñaan, bu leen kenn divertir. Fu ñu leen woo rek wuyu leen, nañ ko daan defee démb ak barki démb. Bu ñu kenn divertir, la ñu war a régler ci li nga xam ne passif la, dinañ ko régler, waaye warul doon loo xam ne mooy suñu priorité ba nga xam ne suba ak ngoon ñi nga ca loola. Loolu lu ordinaire la, reddition des comptes. Waaye ñu jublu ci liggéey bi, xam leen ni ñi ngeen fal mat nañ lañ leen di doyee. Gis-gis bi leer na, yéene bi dëgër na, loxo yi set na. Àndi leen ak ñun ñu defar réew mi, soppi réew mi ba faaw. Te bu soobee Yàlla, bu ñu jaaree fi ñu war a jaar, néew ma la 25 ans, néew ma la 50 ans, kenn ku ne ci yéen wala doomam wala sëtam mun na nekk président de la République. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dëgg la, gaynde warul tiit, moom.
Moom du ragal jàmbaar. Moo di buuru àll bee fu la fekk dalay daan, loolu la ñëpp wax. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda,